Mbokk yi, maa leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, tey nag ñu ñëwaat fu am solo, fu yéeme yéeme, muy lii ngeen di gis nii. Waaw, li nag mooy képp ki nga xamante ni rab sonal na ko, wala ñu liggéey ko def ko lu metti, ñu yàqal ko fi mu doon liggéeyee, wala ñu koy xeex si bërëb, wala lépp mu yor nit ñi ñu ko yéene, bii moo si gaaw incha allah. Buñ ko amee day am ñu koy booleel incha allah. Bis buñ la ko joxee, loolu lépp dina deñ. Waaw, rek tànk yi di metti, ñu liggéey ko daal incha allah rabbi, wala mu jéggi liggéey lépp, kon ñu tëddalee ko place bi yëpp ngi fi. Ku bëgg ay kayit ak ku bëgg bay rek, macha allah, yëpp ngi fi. Bayre baa ngi fi, garab ndox siti yaa ngi fi, hémorroïde yaa ngi fi. Waaw, hémorroïde moom macha allah. Waaw, ak ngóore yi, waaw, ak noob yeeg yëpp ngi fi daal, bagage yëpp ngi fi. Ku si bëgg rek incha allah, boo ñu contacter dina si jàppale incha allah rabbi bagage.